مني لا عند جيولي.
إبليس إذ ناديته بيا ولي.
Mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci Minanul Baaxil Xadim TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen balu xaq, di leen baal xaq, di ñaan suñu borom mu boole ñu baal, di jiital ñaanal saaxibul fadila Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñu borom yokk aw fanam ak wéram, gën koo kàttanal ba liggéeyu lislaam bi nekk ci loxoom mu yóbbu ko fu kawe njort yëpp te nu ànd ko moom ci barkeb sëriñ bi. Di nuyu bu baax Cheikh Sidi moom Cheikh Abdoul Ahad, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér ak njabootu Cheikh Abdoul Ahad gépp, ñu topp ci moom ba ca ka ca gën di ndaw, bàyyiwuñu kenn, di nuyu ñëpp di leen siyaare. Di nuyu Serigne Khadim mi nga xam ne moom lañu nekk fii ci këram, Serigne Khadim al Moustapha, di ko ndokkeel bu baax ci bis bu rëy bii ñu jëm, di bisu màggalu Cheikh Abdoul Ahad. Di leen jaajëfal yéen tamit ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne yéen a ngi koy taxaw ci ndigalal Serigne Modou mu Serigne Abdoul Ahad, moom it ñu koy nuyu bu baax, di ko siyaare, di ko jaajëfal ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne mi ngi koy taxaw ci xam-xam, jàng ak jàngale ak yare tamit lu am solo, ndax yonent yi loolu moo leen fi indi, sëriñ bi loolu moo ko indi woon. Kon kuy dundal ndono loolu yaa ngi liggéeyal sëriñ bi, ndax ñu koy jaajëfal bu baax, leen jaajëfal it yéen ñi ko ci taxawal. Mu mel ne nag ni nga ko xamee, Cheikh Abdoul Ahad kenn la ci jàmbaar yi nga xam ne soob na suñu boroom mu feeñal ko jamono ci 23 ci sowaalu Balsasin, muy 1332. Kon gannaaw bu sëriñ bi dellu see njaareem ba ca 2 at, di tolloog 1914. Loolu nag di loo xam ne taarix bind na ko ci ay xëtam ngir moom mi ñëw ni mu toll, am ay irhasaat, sëriñ ba yëgle ko. Bi mu feeñee jamono, mbooloo mi xam ne ni ñu gisoon ci sëriñ bi ci waajtaay, kon lii moo ko waraloon. Bal sëriñ bi sax waxal boppam na ngeen ma ñaanal, am na lu ma sama borom di dig lu may séentu, ñaanal leen ma jot cee jàmm. Ba mu ca jotee mu wax ne na ngeen ma ko ñaanalal, damaa am ci moom yaakaar. Yaakaar naa mbokk yi fi jiitu wax nañ bu baax xabaar yi ak gane jamonoom, aw jàngam ak digganteem ak Serigne Touba, ak it ak toppam ay kilifaam, tàmbalee ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ci gannaaw Serigne bi ba ni mu soobee suñu borom mu nekk xalifatul am di tarixa al muridiya. Ba mu ko nekkee it, ku ne gis la mu wax, te ña fekke woon la jiitu lépp amoon yaakaar lool, ndax su doon oto dañ naan daf caa yàgg apprenti wu ba bis biñ ko joxee volant bi amatul dara lu muy laaj ci yoon wi. Ba mu toogee rek, li gën ci kuy jiite loolu la def, mooy dalal xelum ñi muy jiite. Discours ba mu njëkk a def dafa wax ne man saxaar laa, ci ab raay laay jaar, kon ci siraatal mustaqim rek. Su ko defee ku bëgg a ànd ak moom da nga xam ne kat ku dëggoo ngi, ku bëgg a ànd ak moom da nga ne ci dëgg. Mu wax ne ñi mu ko seqalit ñett rek la wala ñaar rek la. Bu dee ñett rek la, muy rakk yi ak doom yi ak taalibe yi, wala ñaar rek la, muy bokk yi ak taalibe yi. Mu ne ñoo ñii nag kenn ku fi ñëw di ma wax ci sa moroom lu dul noona, kum doon na nga xam ne safoo ma. Mooy bu fi kenn ñëw di bu fi am mbokk ñëw di ko wax sikk ci donga yi, bu fi ab donga ñëw di ko jéem a wax sikk ci bokk yi. Bu ko defee kon moom mu daal di tëj bunt ak fenêtre yu bari yoo xam ne nit war na caa mën a jaare mën a yàq. Defit feuille de route, wax ne Lépp loo xam ne bëgg naa caa dugg tamit lu engagé yoonu murit wala dëkk bi, danaa ko wax ba mu leer nañ bala ma caa dugg, nit ñi xam niñ leen di gouverner. Kon wane transparence bu leer, te loolu waxu ko yem ca, waaye daf koo jëf. Lépp lu mu bëgg a def daf cay woote ñam ko séqal ñu waxtaane ko. Loolu di lu am solo te doon it taarix ci yoon wi, nga xam ne moom ku yàgg ci lu mel noonu la. Ku yàgg ci lu mel noonu dafa Sëriñ Saalix, Yàlla suñu borom dolli ay leeram. Sëriñ Abdou Lahad dafa mas di wax moom noonu mu baaxoo woon. Bu Sëriñ Abdou Lahad tàmbalee wax rek mu daal di soppiku, fab kaala ga di famp bët yi. Ba Sëriñ Abdou Lahad wax ba noppi, ba mu toog ab diir ba mel ne dal na, nit ñëpp di yem Sëriñ Abdou Lahad. Ah, Sëriñ Abdou day ñii mu mel de yàgg na ci. Daal di wax ne ci jalbeenu dëkk bi ñoom ba ñu gënee di ndaw te Cheikh Mouhamadul Moustapha def lu masaana bëgg a def ci dëkk bi, day woo ñu ñuy tudd di tudd sëriñ bi, suñ ñëwee di ko waxtaane. Sëriñ Saliou wax ne Sëriñ Abdou ku ko jëkk a jël kàddu ngir lan ko mag, te noonu la yoon yi baaxoo, ku ko jëkk a jël kàddu boo waxee tuuti da nga ne du jar ma ciy guddal, ndax bu Sëriñ Abdou ñëwee dana leer. Bu Sëriñ Abdou ñëwee ba wax ba noppi, ku ñëwaat ci gannaaw it boo waxee tuuti ne ah daanaka ni ko Sëriñ Abdou waxee, nga xam ne kon moom nii ñu ko gisee noonu la masoon a mel. Li ma bëggoon ne foofu mooy jëmmi waxtaane mbirum dëkk bi, kon aada ju mu doon la ca magam ya ko jiitu, waaye nag bi mu ko defee dundal na ko bu baax a baax. Saa boo xoolee boo nattee ci ay definam, am na jamono am lu mu bëggoon a waxtaane ci mbiri dëkk bi, woolu mbooleem ñi mu ko séqal, fekk Cheikh Mouhamadul Mourtada ni ngeen ko xamee, góor yàlla ne ci tukki. Bañ demee ba jub bis ba bis bi jege lool, sëriñ bi laaj Cheikh Abdoul Ahad, laaj ndax sëñ Mourtada ma ñu woowoon ñëw na. Ka fekk sëñ Mourtada moom it ni nga ko xamee ca mbaax ga ak taalibe gi ak doyloo teg waa kër sëñ Touba, moom dafa ne Touba daal lu ñu fi bëgg a def te kilifa yee ne fa, man lu ñu def rek yóbbaale nañ ma, man maa ngi ci seen biir, xam ne duñ def lu dul noonu mukk, lu ñu def rek baax na, jëru dagg lii ñuy def di dem. Biñ ko waxee sëñ Abdou Lahad, sëñ Abdou Lahad daf ne déedéet, nit su ngeen séqee mbir te ëppale woo ko ca lu dul mag ko, looy def da ngeen cay yëgoo, looy def da ngeen cay yëgoo. Dellu waxaat ne ab dëkk su ma nee am ñetti borom ci benn bis, ku bokk ca ñooña luñ cay def danga ko war a fekke. Kon gis nga ni mu bàyyee woon xel yëgoo ak transparence di leeral. Sëriñ Moustapha mu Sëriñ Abdul Xaadir dafa nettali di wax ne bis Sëriñ Abdul Ahad daf koo woo ne ko neel sëñ ba Sëriñ Abdul Xaadir am na lu ñu war a defaraat ci jumaa ji ci wet gi féete noonu, moo xam ndax day ab fet fet wala dara dara daal loo xam ne maçon moo ko war a defar. Mu ne ko nanga ko wax ne ko li ma jublu ci yow nga wax ko nag, moom lu mu séenoon ñi di ko defit du dara ci moom, waaye nag bu fa nit ñëwee ne ko ndax dañuy defaraat jumaa ji, mu ne yëguma ko, loola ku bëgg a yàq mën na caa jaare. Loolu la doon, loolu rek la doon dàq. Kon gis nga li alquran di wax, wasaawirhum fil amr wa amruhum suura baynahum, daf koo dundaloo lool. Waaye la mot liit nag, wa isaa xasamta fa tawakkal ala Allah, su masaana jaar fa mu war a jaar ba wax ak ñam war a waxal ba dogu nag, kenn dootu nattable lam amoon ci dogu. Kon mu doonoon kilifa gu mat kilifa. Li jamono di wax tey jii leadership, matoon kilifa sëkk, jiitu woon ci kanamu njaboot gi. Bi mu agsee it xam ne mooy xalifa Sëñ Tuubaa, jiite njaboot gi, dafa daal di taxaw temm nag ci lépp li ñuy aajowoo ci zahir ak ci baatin. Ci zahir si muy jëmmi dëkk bi, li ngeen fi gis tey jii ci wàllu infrastructure yoo xam ne taxawal na ko fi, tàmbalee ko ci yàkkali yoon yi, dolli ndox mi, dolli courant bi, defaraat Téléphone yi, ubbi kër Sëñ Tuubaa gi ak kër Sëñ Tuubaa yi ci biir réew mi. Kon ubbi kër Sëñ Tuubaa gi ci Tuubaa ak kër Sëñ Tuubaa yi ci biir réew mi, daaray kaamil ji, université bi, marché Ocass, ba ci yeesalaat miirub armeel yii ak xotti armeel yi Baqiya. Nga xam ne li ñuy wax vision, nit ku am gis-gis di waajal mustaqbal, perspective li ñu war a jëm ci kanam. Ndax tey jamono dañ naan gouverner c'est prévoir. Moom mu bàyyi woon xel loolu bu baax. Dëkk bi day màgg, dafay am avenir, te dafa am loo xam ne su ko yóbbaalewul, bu demee bu mënatu koo ñàkk, fa mu koy amee dana jafe. Loolu doy na ci misaal tey ji université bii, suñ jekkee woon ba nëgë ni ñu door a bëgg hectares yu toll noonu, kon fan lañ koy amee ji? Baqiya gee, su fekkonte ne ci 2019 wala 2018 lañ door a wut bëgg hectares yu toll noonu, kon fan lañ koy amee ji? Kon ni ñu doon waajal taxawaayam yu rëy yooyu nag taxoon na sax waa jamono di ko tuddee le bâtisseur, muy tabaxkat bi. Ah kay, tabaxkat bi. Waaye loolu ñu gis ba tuddee ko ko, am na leneen lu ëpp solo lu mu tabax te ñu bari seetluwuñ ko, muy ajjiyaal ay génération ñim jamonoonteel ba ci ko toppati ci ñoom te bëgg a jariñu. Sëñ Abdou Lahad tabax na la, taxaw jiitu ci dëgg, di wax nit ñi Yàlla nee na, Yonent bi nee na, Sëriñ Tuubaa nee na, di wax ne duma leen wax mukk ne man Abdou Lahad nee na, Sëriñ Tuubaa nee na rek laa leen di wax. Delloo nit ñi ci Yàlla, delloo goo xam ne ay kàddoom ab waaraateem tawxiid ju mat sëkk, danaan Yàlla jiwoo koŋŋ, Yàlla jiwoo koŋŋ, xam leen ne Yàlla rek a fi nekk. Moom ci boppam mu saxalal boppam ne gëm ak wóolu ak yaakaar, ku ma ko def ku dul Yàlla, tas naa sama yaakaar yi bàyyi te dara jarlu ma ko. Jant bu ma ko naree def Yàlla bu ma jant ba soo, guddi gu ma ko naree def Yàlla bu bët sete. Kon wommat nit ñi ci dëgg, yar leen mboolem li lislaam di bañ te mu raxoon ci dëkk bi, mu setal ko ci ba setalaale ko sax ci fu baree bari fu dul ci bitti dëkk bi. Ku ne dégg na bis bu nekk ay communiqué yuy jàll ci yeneen dëkk ñuy wax ne la sëriñ bi di bañ ca Touba ña ngi ko fay bañ. Te kon Sëriñ Abdou Lahad moo tax moo sos loola. Nga xam ne dafa jiitu jamonoom. Suñ jekkee ba ci at yu mujj yii ñuy def journée sans tabac, di exiger ñuy bind ci paquet yi cigarette yi di wax ne day rey, di sensibiliser nit ñi. Kon Sëñ Abdou Lahad moom jiitu woon na bu yàgg, moom ville sans tabac la liggéey. Loolu ëpp na journée sans tabac. Te liggéeyam boobu kat, ku nekk ci biir dëkk bi rek te génnoo fi sax dana am lu la ci ump, waaye ku ko génn di fi dellusiwaat da nga xam ne tigi Sëñ Abdou Lahad mat naa jaajëfal, mat naa sant. Liggéeyal na Sëñ Tuubaa, liggéeyal na maas gi mu dajeel jamono. Ndax yaakaar naa ñu bari ci yéen ñii suñ gudditi tànk am na yoo xam ne sax mën nañ ko bañ a xam far. Am na yoo xam ne ci xeeti ay mooy Yàlla, ci lu jëm ci reclese ki bokkam, lu jëm ci xeeti cigarette yee ki bokkam ak së dasaar yi yépp, fekku leen ko fi. Ku ci gudd tànk doo ko gis, boo demoon ba di ko gis doo ko mën a bëgg ndax doo ko xam. Kon Sëriñ Abdou Lahad, lu ñu gis ci moom ci wàllu infrastructure ba tudde ko bâtisseur, muy tabaxkat, tabax na lu ëpp loola bil maanaa mooy ci roo yi, muy jëmm yi. Kon moom dafa nekkoon ab sauveteur. La sëriñ bi waxoon ne amarani rabbi bi an usarriha bi annani malaasun wahiman wa mafsau fa man araada al xayra fii kiltay daarayni fal yalus bii. Wax jooju yay na ci moom, wéerukaay la, rawukaay la, laqukaay la, te mat na ko sëkk. Ñagoon boppam it nag ba nga xam ne autorité am amul dara lu taxoon mu war koo doxal te mënu koo doxal, ndax nguur gi mu jamonoon teeloon xamoon nañ ko bu baax. Sëñ Abdou Lahad lu muy wax ak nit ca biir mooy la muy wax ak nit ak ca bitti, amutoon ñaari kàddu. Bu ba nguur dikkee ne ko dañoo taxawal baskil Mooy traite bi taxaw na bu yàgg ba léegi te coopérative yi mënuñoo am gerte. Daf leen ne kon da ngeen di dem ba bis sangam ngeen ñëw. Ba bis ba dellu see ñu ñëw, mu yónnee gaar bu ndaw, woolu fa ay jaaykati gerte. Bañ dikkee toog, mu laajaat ndawi gouvernement bi lu ngeen wax. Ñu ne ko gouvernement bi moo ñu yebal, dañoo wax ne bañ taxawalee traite ba mu taxawee dafa yàgg, waaye gerte gi Touba rek lañ koy indi parce que lii mënuñoo am gerte. Loolu nag moo taxoon ñu ne nañ la ko wax ndax ñu mën cee def saafara. Sëñ Abdou Lahad ne leen yéen lu ngeen di jënde? Ñu ne ko ñun de 10 la ñuy jënde, booba kilo gerte gi 10 dërëm. Mu ne da ngeen di fayam da ngeen di not? Ñu ne ko dañuy not, mooy bon impayé yi ngeen dégg ci at yii. Mu ne gees jëndkati gerte ya ne seex yéen lu ngeen di jënde? Mu ne 11. Da ngeen di fayam da ngeen di not? Mu ne dañuy fay. Mu ne leen loolu yi moo leen xañ gerte waaye du Tuuba. Kii day leb te 10 lay lebe, kii day jënd te 11 lay jënde. Ñoo ñaar kay duñ xëccoo. Bañ fa bàyyi ko dañoo dal di dem réunion, dal di xam ne kon amuñu pexe, ñu yokk njëgu gerte gi indi ko ci 11 yi Touba di jënd. Ba noppi déclaré ne ñi nga xam ne jotoon nañ leen a liñ jotoon a jënd dañ ko def ristourne. Ristourne ñi daan bay di peese xam nañ ko. Suñu toogee ba nawet wala jamono weesu quelque temps dañ lay delloo si liñ la deseeloon. Kon gis nga leader bu am leadership, kilifa gu am taxawaay bu mat sëkk foofu, waxuma la sax lu mu jariñ waa Touba waaye waa réew mépp avantage bi ñu avantage wu ci moom. Loolu li ko mayoon mooy dafa doyloo woon lim am, ànd ak yoonu murit wépp, njabootu Sëñ Tuubaa gi, mag ñi nga xam ne ñoo toppoon sëriñ bi, ñi sàkku ay ndimbal, ñëpp a ngi aju ci moom, lu nekk mu war koo def, waaye teewul nag mu doyloo woon li ko Yàlla jox te jaaraleel ko ko ci sëriñ bi, ci taalibe yi, mu doyloo ko. Kon bi mu amee, gouvernement bi mas na koo yónnee xaalis ni mu koy defee ak léeg-léeg kilifa yu bari, ay ndaw yu fi ñëw nuyoog moom, mu dalal leen, ñu jàmmante, yëkkati ab lim ne ko kilifa gaa la ko jox, boole ca lay yu rafet, ndax dañ koo wax ne kat moom wax na ne yéen kilifa yi diine yi dafa am taxawaay bu rëy bu ngeen taxaw, boo xam ne jaadu na réew mi am fu mu leen féete, ndax lu baree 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 bari su agsiwut ci ñoom ci yéen a tax, moo tax kon réew mi war naa am fu mu leen féete. Loolu nag biñ ko waxee mu ne leen baax na, bañ ganale leen bañ war a seen wàññi ko jot ñu tàggoo, mu yëkkati xaalis ba delloo leen. Bi mu leen ko delloo ñu yóbbu ko dem daal di toogaat réunion xool ba xam lu tax sëñ bi delloo xaalis bi. Am ca ñoo xam ne dañoo gis ne te ci waxin diw bañ ko joxee jël na ko, diw bañ ko joxee jël na ko, waaye mu jëlu ko. Am ca ñu jàpp ne ah kay xam nga murid yi nag ñoom dañoo jekk seen kilifa yi caaxaan gondiwu leen, kon xëy na da koo xeeb. Ñu préparé waat yokk xaalis ba ba nga xam ne nag kenn dootu xeeb, xam nga état moom lu mu bëgg a def mën na ko, yokk xaalis ba lu baree bari. Toogaat ab diir, waajaat aw yoon dikk waxaat lañ waxoon. Tey moom jàpp nañ ni lii moom kenn mënu koo xeeb. Sëriñ bi defaat nam defoon, dalal leen, berndeel leen ba seen wàññi ko jot ñu tàggoo, mu joxaat leen ko ne leen su ngeen demee ngeen joxal ma kilifa ga tane ko, buñ gisee danañ ci waxtaan. Jamono yooyu fekk na sëriñ bi daana def léeg-léeg at mu dem Dakar, bu demee palais président recevoir ko mu ñëwaat, booba bàyyeegutoon loolu. Yoon moom njëkk a dellu nag palais gisee ak Senghor, ba mu demee waxtaan wax wax dugg tuddut loola, Senghor ne ko ndaw ya ah wax nga dëgg, ne ko kat damaa bëgg nga xam ne la tax ma delloo la ko, damaa bëgg nga xam ne man ak yow séquñu nga yëkkati xaalis di ma jox ma di ko jël. Ana luñ séq? Tin ma ci nga tin ma ci, tin ma ci nga tin ma ci, defe naa tin ma ci da ngeen ko xam. Bi mu ko waxee loolu baax na ñu daal di tàggoo, ñu toog ab diir. Tamsir Mbuub société am boobu daan importé fëgg jaay am problème.
Ndax dafa fekk Sénégal di sóobuwaat ci mbayum textile, bëgg a dekkal filière bi, industrie textile bi, lu mel ne Sotiba ak yemel noona, ñu bëgg koo dekkal taj ne loolu importation bi daf koy daaneel. Tax assemblée wate ab loi boo xam ne dañoo interdire exportation wu wala importation wu fëgg jaay boobu. Ah, te fekk mu investir ci lu baree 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 bari, mu dox cay jéego, sonn ca lool, sottiwut, ndax xam nga loi bu ñu xis yóbbu assemblée moom ci am réew. Waaye ñu ne ko daal boo gisoon Sëñ Abdou Lahad, mu ñëw Sëñ Abdou Lahad wax ko la mu ca investir ak ña cay liggéey ak loolu ni mu amalee nit njariñ yamel noonu. Sëñ Abdou Lahad daal di wooteelu ci téléphone bi. Booba téléphone melul ne tey nii nga daal di jël sa téléphone composé noonee mu leeraloon, da ngay kii day jël composé, mu dem ci poste bi, ñu jàllale, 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 fu mu station bu mu àgg ñu jàll ca ba ca des, ba mu àgg ci Abdou Diouf mi premier ministre. Bi ñu ko joxee, Sëñ Abdou Lahad ne ko Senghor laa soxla ci ful la jël. Fekk Senghor dafa dem bitim réew, waaye ñu lonk ba jot Senghor jox ko ko. Mu ne ko Tamsir Mbuub usinam boobu laa bëgg ñu dimbale ko ci ubbi laatal ko. Senghor ne ko léegi bu ñuy noppi rek danaa jokkoo ci réew mi. Senghor daal di woo Abdou Diouf ne ko Tamsir usinam bi nañ ko ubbi, te assemblée ñoo wote woon. Bi Senghor ñibbisee tukki, daal di digal président assemblée mu woote assemblée générale extraordinaire. Ñu ñëw, Senghor ñëw assemblée, présider jataay ba. Bi mu présider jataay bi, xamal leen ne kat li xew sama gannaaw xam naa ne jaaxal na leen. Ñu ne ko waaw. Mu ne loolu laa bëgg ñu waxtaane ko. Réew mi damaa bëgg ngeen xam ne dafa am ñu ko séqal ñoo xam ne ëppale wu leen, ñu ëppale wuñu leen ca, mbaa sax ñooñ ca ëppale tañ bàyyee ñu ko. Kon nag la jaadu mooy bis buñ ca soxlaa dara, lañ ca soxla ñu defal leen ko. Ñu ne ko waaw. Mu ne leen, mu wax leen fi mu jaar ak Sëñ Abdou Lahad. Te Sëñ Abdou Lahad nee na moom soxla wu dudul tin ma ci nga tin ma ci, moo ma tinu ci Tamsir Mbuub mii nag, moo tax ma tin ko ca. Ñoom ñëpp ñu nangu ko, xam ne dëgg ngi noonu. Kon gis nga taxawaay yu mat yooyu nga xam ne doon na ko taxaw ci kanamu njaboot gi, leen taxaw ak a xettali. Waaye tàmbalee ko ci boppam, muy ñim bokkal Sëñ Tuubaa, ñim bokkal Sëñ Tuubaa. Danga naan def leen ne boppam, waaye sax man nga ne def leen ay sëriñ, def leen doomi sëriñam. Diggante ak Sëñ Abdou Xaadir, ku ne xam na ko, moom daa mel ne dañoo àndoon ci lépp rek. Koo ci waxal day mel ne moroomam moo ko gënal boppam. Waaye dana ko wane it digganteem ak Sëriñ Saalix. Am na lu ca xew loo xam ne fonkeel foofa la mën a yem, donte yu bari la, danaa ci tudd rek benn. Sëriñ Saalix dafa mas a ñëw kër Sëñ Seex Jaxate. Booba Sëñ Seex moo ko daan wàññil kawar gi bu masaana bëgg a watu. Bi mu dikkee, Sëñ Seex wàññil ko ba noppi, Sëñ Saalix ne ko ana añ bi? Sëñ Seex daal di yónnee ci Soxna May, Soxna May mu Seex Abdu Lahat mi mu yore, ne ko Sëriñ Saalix ngi laaj añ. Fekk añu Sëñ Abdu Lahat ba noppi na, waaye demagul. Soxna May daal di wax ndaw li mu jël ko indil Sëriñ Saalix. Sëriñ Saalix xewlu ci ba noppi. Soxna May wax ndaw li mu yanu ko yóbbu ci Sëñ Abdu Lahat, ne ko nag boo demee bu ko ubbee nga ne ko loolu yi mu gis ñu laal ko ci Sëñ Saalix moo ko ci laal. Bi ndaw li indee añ bi ne teg bañ ubbi ko, buñ ko ubbee ne ko soxna si nag nee na fii kat Sëriñ Saalix moo fa ñëwoon di laaj xewlu, moom la ko jox, moo ci xewlu. Sëñ Abdu Lahat dafa sant Yàlla, jóg jël xaalis bu baree baree bari jox ko, ne ko neel soxna May jërëjëf, moom mi tax ma lekk desu doomi Sëñ Tuubaa. Tey kilifaam di magam, waaye foofu la tegoon ñi mbokkal Sëñ Tuubaa, jox leen worma ju mat sëkk, jox leen wëllëre wu mat sëkk, di bokk ak ñoom it alal ji ñu fi indi te Sëñ Tuubaa tax. Sàkk mbooloo moo xam ne ci loolu lañ koy liggéeyal. Amoon na ci ni nga xamee waa kër Sëñ Tuubaa yi ci seenu doylu, loo leen defal yaa leen koy defal, waaye duñ laaji. Sëñ Abdou Lahad àggoon na ci fekk koo xam ne day nekk ci kër Sëñ diw, mu woo ko ba mu ñëw, mu ne ko lu kër ga di soxla laa bëgg a xam. Mu wax ko ko, mu di ko fa yónnee.
Waaye du yem ci loolu, danaan ko waxtu woo yëgee ne daraa nga fay bëgg a manqué, ñëwal wax ma ko. Yow ñëwal taxaw ba ma gis la. Nga xam ne amoon na jëmm yoo xam ne suñ demoon jotaay ba Sëñ Abdou Lahad seen leen rek dañuy wàññi ko dem. Sëñ Abdou Lahad daal di xam ne war naa yónnee foofa. Àgg na ci di dig nit àjjana ci loolu ngir taxawu bokkam yooyu bokkal Sëñ Tuubaa, te ñoom it ñuy ay gor, lim leen defal doy sëkk ba duñ ko fàttali mukk, waaye moom muy fexe bay fàttali ko. Kon di wax ne lii fi ñëw Sëñ Tuubaa ko fi indi. Waaye noonu it la yaatale woon nag, aleykum salaam wa rahmatullah, ci diine ji. Noonu la yaatale woon ci diine ji, nga xam ne daf daan wax ne diw murit la, diw xaadir la, diw tijaan la. Dafa mel ne ñett ñu bokk ndey ak baay, kii xees, kii ñuul, kii xeereer, ñett ñu bokk ndey ak baay, benn biir leen jur, kenn mënu caa tam kenn bàyyi moroom ja. Rafetal googu it la doon doxal ak maslaam mat sëkk, ak mës sa nangu nag kenn ku def lu dul ku jalgati jëme ci ñoom ak lu mu tuuti tuuti. Mës sa nangu kenn ku jalgati jëme ci ñoom ak lu mu tuuti tuuti. Jox leen worma lool, bàyyi leen xel lool. Di wax ne Sëñ Abdou Aziz sama mag la, te la mu wax ci moom, moom la jaarale ci turux yi fi nekk yépp. Da dundal bu baax innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum, ndax dafa wax ne innamal mu'minuuna ixwatun moom suñ yoon nekku ci, suñ boroom a ko def. Kon ana lii suñ wàll fa aslihu bayna axawaykum? Nee na nit foofu la man manam ne, waaye innamal mu'minuuna ixwatun jëfi suñ borooma. Daf koo dundoon bu baax nag. Diggante turuq yi mu am ci maslaa mu mat sëkk, kum ci war a séqal mu séq ak yow teraanga, ba noppi di artoo njaboot gi ba kenn du dépensé, du jàll fu mu warta jàll. Ku ko def da nga xam ne la ca war Cheikh Abdoul Ahad dana ko def. Di yónnee it ay teraanga nag yoo xam ne fu mu yónnee teraanga rek sax ñooña moom, am na waxkat bu doon wax ne Sëñ Abdou Lahad ku mu woo nga tiit, ku mu jox nga rët, defe ne daa jaawale. Noonu it noonu la ca daan jëfandikoo ba rafetal sax digganteeg ñi nga xam ne duñ ay jullit, mësu leen a tooñ, mësu leen a lor, du leen tooñ, du leen lor. Te loolu ku ci xool naar bi woon ci Mbàkke te du woon ab jullit, te bi mu teree tere yi ci Tuubaa, moom mu bëgg a fetteerul ne du ko bàyyi, xikma ba mu jëfandikoo, mbooleem ku ne ci kanamu mbooloo war nga koo bàyyi xel. Ndax ku ne xam na ne xalif général des mourides ca Touba am kuy dëgëranteeg moom bopp ca Mbàkke, te sax faf cosaanam du sénégalais, du jullit teg ci. Te bu doonoon sénégalais di jullit it, buñ fa xëccoo, bu fa xëccoo du ko jikk su xëccoo ku mel ni moom, ndax buy maandu ci mbiram rek ñeneen a koy lijjanti. Waaye Sëñ Abdou Lahad dafa wax ne bu kenn joteeg moom dara, bu kenn séq ak moom dara, waaye la muy jaay nag bu ca kenn jënd, barke mën na caa bañ a wàcc. Loolu daf koo digle, jël rajo Sénégal wax ko ñëpp di ko dégg. Waa ji daal di am problème bu sérieux boo xam ne xamul fu mu koy lijjantee ji, ndax lam daan jaay muy am ñoolu la ëpp ca liggéeyam la ca des di ay fuur. Ba déclaration Sëñ Abdou Lahad ba jàllee ci rajo Sénégal, nit ñi dégg ko, bari na kum fekkoon mu yor oto di servir, oto waa ji di servir mburu, fa mu ko déggee fa la tourné, ñëw ba agsi gaare, wàcc indi versement am, jébbale ko nag faw caabiam teg ca wane gannaaw. Dëgg la naam, waa ji mën nga ne du d'origine sénégalais, du it ab jullit, waaye nit la. Nit am na wor ma. Ñaareel bi, moom dafa njaboot ak njabootam dafa yaatu, waaye jëflanteem gi kan moo ko ci mën a yedd? Su fekkoonte ne bàyyi na taalibe yi, violence mën na am, waaye loolu mën na am mat da dem peut-être ba am répercussion feneen, beneen murit boo xam ne ma nga feneen di fa gantum rànge fa. Waaye fu ab murit mën a nekk, lii Sëñ Abdou Lahad jëflante kii kilifa kooka sax bu ko déggee lam man mooy naw Sëñ Abdou Lahad mbaa mu maandu, waaye mu mënta reprocher Sëñ Abdou Lahad. Kon woowu defin, xikma boobu la ko Yàlla joxoon ci wàllu jëflante. Moo tax ma wax ne xataa ñi duti jullit sax du leen tooñ, du leen lor. Képp kuy ab jullit nag da lay jàpp ca la ngeen séq, la leen Yàlla boole, muy rafetal jullit ga.
Booy ab murit te yaakaar Sëñ Tuubaa, mu jiitu ca kanam te naan la nañ dem, di teg tànkam ci dëgg ba noppi di wàññee, di xuppe. Nga xam ni lu mas a dëgg ma lit dara mënu ko caa tax a dellu gannaaw, ndax loolu it bokk na ci li yées ci kilifa, jël décision ba noppi di dellu gannaaw. Sëñ Abdou Lahad mosu ko def mukk. La tax mooy bala moo jël décision nag, la ca war lépp dana ko def. Ku ñeme woon diisoo la. Wasaawirhum fil amri daan na ko dëggal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Loolu nuróo na ci ak Cheikh Mouhamadul Moustapha lool. Cheikh Mouhamadul Moustapha da daan wax ne du ma ne du ma juum, waaye su ma juumee ñu bari danañ juum. Cheikh Abdou Lahad amoon na mbooloo moo xam ne maanaam daanaka mën nga ne yoonu murit, kër yi, kër gu mag goo fi gis tànn na ca nit ku am solo, ku bokk ci kër ga dëgg dëggi bokk, tey boroom jikko ju rafet, mu xëcc ko ci wetam di diisoo ak moom. Ndax diisoo dafa am lu mu laaj. Sooy diisoo te bëgg di dégg dëgg, da ngay fekk ku dañu réer te amub reer. Ku dañu réer te amub reer, boo diisoo ak moom da nga dégg dëgg. Waaye soo diisoo ku dañutug réer, du xam luy dëgg ba di la ko wax. Soo diisoo ku amutub reer te yaa koy joxit, la la neex rek la lay wax. Waaye ku dañu réer te amub reer moom, ku diisoo ak moom dégg dëgg. Loolu nag la Sëñ Abdou Lahad bari la woon. Su mbir xewee mu woo diw ba mu ñëw ko: "Ah, daa mel ne seen dëkk bari na coow de, wala seen réew mi bari na coow." Ñu ne: "Ah waaw, nangam." Kooka wax ci lam xam. Bu ko nee noonu la, mu ne noonu la. Ah, te ngaa gëstu ji, dem gëstu ji waat. Kooka jóge fi mu def ko keneen, kooka jóge fi mu def ko keneen, ba mbooloo moo xam ne ci loolu lañ koy liggéeyee. Te ku mu ci doon da nga xam ne bis boo ko waxee lu dul noonu, bu xamee ne noonu la, ca saasa la koy séq ak yow. Moo tax mbir mu doon lam laaj lépp dana ko ca def. Ba tax saa bu xisee jël décision nag, day wax ne gaynde gu jub ab déeg di naan mbott yi ŋaax du ko tee àgg. Loolu defe naa ci coow la woon ca marché Ocass ba ñuy bind lettre di jël ci miir yaak ay trac ya mel noona, ca la ko waxe woon. Su doon kuy dëpp kon loola du ci àgg mukk. Yàlla def ko it muy ku xër, boroom xel mu rëy, boroom fit wu rëy, di jàmbaar ba noppi xër. Ak xëram damay wax ne des na ko jànge sax ci joxeem yi, ndax kuy wax ne nganale bu raxasuma tuutee yàq ngan nga tàmbali naa yàqu. Bu raxasuma tuutee, bu gan gi raxasoo, bu loxoom tilimee, bu raxasuma tilimee day rus. Waaye ak xëram man dama koy delloo ci yokku jumaa ji. Lu tax ma di ko ci delloo? Jëkk Sëñ Abdou Lahad naan nañ ko yokk, man ku ma mas a dégg ngay wax jumaa ji rek ak rëyaayam ak di ko yéem laa mas a dégg. Lu ñëpp ànd di ko yéem nag, ki jëkk ne nañ ko yokk, baat boobu léegi la banaal ba tax léegi moom lu nekk mën nañ koo yokk. Waaye ba ñëpp ànd di ko yéem te kenn déggagut ku yokk, booba yokk nañ ko yokk ji jafe woon na lool te rëyoon na. Bi muy xëy jël ay géomètre ñu natt 20,000 kër ci dëkk bi, noppi woote wooteem ba wax ne murit bu nekk sa pujub néeg mooy sa seere yowmal, sa pujub néeg ci tubaab mooy sa seere yowmal xiyam. Loolu kenn mësu ko woon a dégg. Gis nga mbirum Sëñ Tuubaa nag, tànki kanam rek lay am, doo am tànki gannaaw. Gis nga Cheikh Salih bi mu ñëwee, loole Sëñ Abdou Lahad defoon moom mu àgg ca ci 95 000 parcelles. Kon li Sëñ Tuubaa di wax, sama tey ju nekk day gàcceel sama démb. Waaye Sëñ Abdou Lahad mi ubbi bunt yooyu, ku ne xam na ab taxawaayam bu rëy bu mat sëkk. Ba tax mu bàyyi woon xel lépp loo xam ne dafa jëm ci yoon wi. Université bi ba mu ko xottee barab bi, miire ko, tàmbali ca li mu ci tàmbali, jëmmi kër Sëñ Tuubaa gi ci boppam it ak xëram mën na caa feeñ. Jamono yam cay jublu, am na sama baay bu mu fa àndal wax ko lim ci namm, ñu ko Abdu, mu ne ko Mbàkke, Mu ne ko fii de bëgg naa fee defal Sëñ Tuubaa loo xam ne dana néew ñu fekk ko feneen, ndax keneen ku ko amit def ko ci benn xolub, def ko ci benn barab dana jafe. Waaye kër gu walooree ne kër Sëñ Tuubaa gii, soo xoolee xeeti bâtiment ya fa nekk, benn bâtiment boo fa fekk ci kër doy na sëkk. Waaye la fa dajee loolu la ko waxoon. Nee na ko bëgg naa fee defal Sëñ Tuubaa liggéey boo xam ne fekk ko feneen dana jafe, ndax ku ko amit am xol bu ko dajale ci benn barab mooy jafe. Nga gis kër googu li mu amal njariñ ci yoon wi, li mu amal njariñ ci yoon wi, képp ku xam nañ koy jariñoo, bu fa nekkutoon dana la jaaxal. Ndax tey jii nga xam ne ab xalifa mën naa sori, taarix jàngale na ko, waaye loolu kenn jàmbatatu ko. Sëñ Tuubaa nga am kër fa mu ko war a am, wuuf jumaa ji, féete ca soowu nam daan sañce rek la ko lam daan def rek la ko defal. Yemut ci kër Sëñ Tuubaa gi, waaye ubbi kër Sëñ Tuubaa yi ci réew mi ba bitim réew, ubbi ay journée culturelle Cheikh Ahmadou Bamba ca Paris ak ca New York. Daayira yi ubbiku ci biir réew mi ak ci bitim réew. Mu lancé yëf yi ci turu Sëñ Tuubaa. Bi muy door a toog, am na daayira bu jógee Ndakaaru ànd ak kuy nataal, ab photokat, ne ko dañoo bëggoon photo buñ def ci daayira bi, maanaam logo mbooloo mi daal, comme xalifa bi ñëw na. Ana ba ca nekkoon? Ñu ne ko ma nga fa. Kon jamono yi photo yi Sëñ Fallu ci waroon ne. Mu ngeen waaw, te ngeen cee def ki nga xam ne moom bu ngeen ko ci defee dootu deñ du Sëñ Tuubaa. Loolu di njàngale moo xam ne macha allahu dafa doon wane ne yoon wi mooy yoon wi. Sëriñ Tuubaa mooy dàtt bi, mooy garab gi, ci des yëpp ay banqaas la. Kon nañ sàmm garab gi rek, bu amee jàmm ñëpp am jàmm. Kon ci loolu la dund, rafetal digganteem ak ay bokkam, bàyyi xel bu baax mag ñi nga xam ne dañoo àndoon ak sëriñ bi, jokku seenu njaboot ñi fi nekk ñëpp tey dund. Wax naa sànq ne kër gu mag gu nekk mu jaxasoog ñëpp, waaye am kum fa tànn muy ab cëram ca biir kër ga. Moom ci boppam it lim nekk dal xelum taalibi yëpp, benn taalibi du am jeexi jaaxa aka lay naan sëñ bi nangam. Sëñ Abdou Lahad benn taalibi nekkutoon avocat ndax defutoon luñ koy layal. Lépp leer nañ ñi. Mas naa am màggal goo xam ne ñii gouvernement bi def di waajtaayu màggal, mu yónnee aide alimentaire. Lañ yónnee dafa tuuti lool lool ba nga xam ne as gor du xeeb, waaye nag ku ne am na lu mu yeyoo ak lu mu yeyoo wut. Ah, nam dikk mu séddalee ko nii. Bañ àggee ca màggal ga, cérémonie officielle, délégation officielle bi ñëw, sëñ bi laaj kayit yi nañ ko séddalee, jotal gouvernement bi ak cant ci liñ fi yónnee, wax ne jox nañ diw nangam, jox nañ diw nangam. Léeg-léeg mu tudd kilifa ne jox nañ ko 4 kilo. Def lépp ba mu àgg, mu jël kayit yi jox leen. Ñoom fañ toog ñuy kaata suuf. Ndax lan? Su ko defutoon noonu dañuy yàq digganteem ak ay bokkam. Xam nga bu fekkee ab xalifa ak màggal jot, say rakk ak mbooloo mu dul jeex ne ci sa gannaaw, bu ñu la yónnee benn saakub ceeb wala nangam, te nga dégg ne gouvernement bi yónnee na fi ceeb, da ngay defee ne sëñ bi la ko joxut. Waaye mu séddalelu ko ba mu àgg, yëkkati kayit yi wax ko ba noppi ba mu leer, mu yëkkati kayit yi jox ko ne ko nii lañ ko séddalee. Bu ëllëgee nag ku koy yónnee da nga ko yónnee lu mu yeyoo. Xuloowut ak ñoom, defut ak ñoom dara, waaye ku xamoon nu muy faje mbir la, ku xamoon nu muy doxe la, te mat sëkk lam doon. Kon Cheikh Abdoul Ahad nekkoon kilifa gu mat kilifa, taxawaay mat sëkk, taxawaayu kilifa diine, bàyyi woon xel boppam bu baax a baax, waaye bàyyi woon xel njaboot gi, féete leen fam leen war a féete, féete leen fam leen war a féete. Bu ko defee taxawaayam boobu.
Taxoon na kenn daawu ko ñaaj. Njabootam gi topp ci gannaawam daawuñ ñaaj mukk di wax ne dañoo bëgg nangam ci état wala ci dara. Lépp luñ bëgg danañ xam, suñ fexee ba mu xam ko, daañ xam ne dana ca taxaw na mu ca war a taxawee. Lu état bëgg ci ñoom it daawul ñaaj mukk di jàll. Dana xam ne Sëñ Abdou Lahad du ko ñuy ñaaj, waaye lépp lu mu war a taxaw dana ca taxaw. Gis nga lu mel ne marché Ocass, bi mu leen koy laaj, daf leen ne lii ma leen di laaj nag du ngir sama bopp, ndax man bu marché bi noppi woon it du maa cay dugg di duggi, waaye yéenay bunt bi, mbooloo mi aajowoo ko, ma war koo laaj rek di leen ko laajal. Di leen wax ci Touba ne ñun Touba rek lañ am. Su ngeen ko fonkee ñu jàpp leen, su ngeen ko doyee dalee duñ yëg sax ne am ngeen. Di taxaw taxawaay yu mat sëkk ci kanamu njaboot gi, waaye it di artu nag. Wax naa sànq ne ba ci suñu mbokk yiñ bokkal réew mi, kenn mës sa ñemee xuus di dem ci kilifa jàmbur di ca wax loo ca wërta wax wala loo ca wërta def. Kon lii xew tey ci jamono, buñ bàyyi woon Cheikh Abdoul Ahad xel, du demee nii mukk. Yàggul dara gisees na fi ay xew-xew, ay nit am lu leen metti di ca yëglul seen bopp. Dëgg la, la xew metti na, ndax dañoo tëj mbooloo ci benn barab, mënuñoo dem, mënuñoo ñëw, ba am ca ñoo xam ne jamono jàpp na leen te nekk seeni kër, ñuy xëy di jàkkaarloog seen waa kër te mënuñ leen dara. Loolu ku ne xam na ne metti na. Waaye lu metti metti nag, li Cheikh Mouhamadul Muntaxa wax, bu ñuy wax muñ metti moo tax, bu ñuy wax muñ metti moo tax, waaye lu neex kenn du ci muñ loo. Nit su amee kilifa, lu mën a xew rek day dellu ci boroomam te bàyyee kilifaam boppam. Su ko defee dana ko taxawu. Te loolu it feeñ na ku xool taxawaayu Cheikh Mouhamadul Muntaxa ci bi li xewee, la mu jëkk a tàmbalee, nga xam ne balaa gouvernement di lancer sax fonds Covid 19, ñun ab somam lañ jëkk a dégg 200 millions mu jox état, jàppale ko ci taxawaay yi mu war a taxawu njaboot gi. Mooy fu nit na ci biir réew mi rek njabootam nga. Yëkkati ab dund bu baree bari jox daara yi, yëkkatiwaat ab dund jox Hizbut Tarqiyyah ne joxal ma waa dëkk bi, te du tee di lu mu ca mënaat di ko def. Kon kooku taxaw na. Bu ko defee nag, suñ borom moo bindee noonu jamono, metti ak yolom. Waaye jàpp naa ne lu metteeti metti metti metti, nañ bàyyi xel rek ne ñun dañoo am kilifa. Ku am kilifa nag bokkut ak ku amul kilifa. Loolu nag Cheikh Abdoul Ahad jàngale woon na ko bu baax a baax a baax a baax. Kon ñu bàyyi ca xel bu baax te xam ni kilifa moom ku ko am rek da nga noppalu. Ndax ku gis bi yëf yi xewee, bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha yëkkatee kàddoom, na mbooloo ma dal di teel a dale, mu yëkkati kàddoom, ña ca jotoon a am lenteeg yoon yépp ñu bàyyi leen, mu yëkkatiwaat kàddoom, lii ci topp topp ci. Kon da nga xam ne kilifa rek mooy li am solo. Yàlla na nu Yàlla def, Yàlla defal nañu ay kilifa ba noppi, xanaa kay ñu nangu ko te topp ko, te bàyyi xel ne sëriñ bi wax na ne laa tafaalu shay'an bi xayri isnin fal isnu sartun fi xabuli sha'ni. Kon loolu maa ngi koy fàttali sama bopp, di ko fàttali mbokki taalibe yépp, ñu xam ne ay murit lañu te dañoo am kilifa. Am kilifa nag la si ci sëñ Bay Jaxate rek doon wax, am kilifaay li am solo, boo ko amee am nga solo, ku amul amul solo, wala ku wéeruwul yomba ba max nam ko waxe woon.